Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, moom Yàlla mi nga xam ne moo yeyoo ñu jaamu ko te wéetal ko. Gannaaw bu ñu dénkee sunu bopp, di leen ko dénk, muy ragal Yàlla subhaanahu wa taala, ndax Yàlla nee na: yaa ayuha alladina amanu taqullah, yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen ragal Yàlla, te wax ko ci ay yoon yoon ci Alquranul Karim, te kenn ku ne seetlu amub taxaw seetlu ci li ngay def ci sa téereb jëf. Kon noo ngi dénk sunu bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Gannaaw loolu, Yàlla subhaanahu wa taala nee na: yaa ayuha alladina amanu laa taxuunu Allaha wa rasul. Yéen ñi gëm Yàlla, bu leen wor Yàlla ci li ngeen siq ak moom, muy jaamu ko, wéetal ko, sant ko. Bu leen wor yonent bi ci topp ko ci sunnaam si ak déggal ko, jëfe ndigalam yeeg bàyyi tere yi. Wa taxuunu amaanaatikum, bu leen wor wala ngeen yàq kóllëre gi dox seen diggante, yéen société bi wala yéen communauté bi wala yéen waa réew mi. Yàlla wax ne: waalamu annama amwaalukum wa awlaadukum fitna. Kon suñu waxtaan ñu ngi ko jëmale ci alali mbooloo wala alali état wala alali caisse sociale wala alali budget boo xam ne dañu caa luubal te sànk ko wala ñu jëfandikoo ko ci niñ ko war te jëfandikoo. Alal dafa am solo lool ci dundug doomu aadama. Yàlla fonk ko lool, tudd ko lool, sàmmlu ko lool itam nag. Ak fu mu man di alale, Yàlla sàmmlu alal ja ngir ñu mën cee tedd. Dafa bokk ci maqasidu shar'iyya, maanaam li nga xam ne mooy li tax sharia di yoonal ak alal, moo di xifzul maali, ñu sàmm alal, alali mbooloo, alali état ju ñëpp bokk. Lislaam nee na nañu ko sàmm ba bu ca kenn jalgati benn dërëm, kenn waru koo sànk. Lu tax? Li anna al maala qiwaamul xayaa. Kenn munta am dund gu jag te du alal dafa am. Menn réew munta jëm ci kanam te du dafa amum koom mu ñëpp bokk, ñëpp di ca jot, ñëpp di ca jariño. Alal mooy fondation dundug doomu aadama. Nit munta dund ci lu dul alal. Moo tax Yàlla fonk ko lool. Moo tax Yàlla ne: yaa ayyuha allazina amanu laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili. Yéen ñi gëm Yàlla, bu leen lekk alal ji seen diggante ci ay caaxaan. Ku jot tibb, ku mën a sàcc sàcc, ku mën a détourné détourné, ku mën a jël jël. Laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatil illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Bépp jëflante bu mën a am ci diggante ñaari nit wala ci diggante ay société wala diggante état ñamu yilif, illa an takuna tijaratan an taradin minkum, na ci ñëpp d'accord, na ko ñëpp rafetlu, na doon lu jaar ci yoon itam nag. Kon Yàlla fonk na alal foofu. Yàlla waxaat ne: wala tu'tu sufahaa amwaalakum. Lu tax? Allati jaala Allahu lakum qiyaman. Bu leen fooyee seen alal ji nekk ci seen budget wala seen banque wala ci mbooloo mi li société bi moom. Lu tax? Yàlla da koo def muy xiwaaman, muy loo xam ne mooy seen budget, loo xam ne mooy doxal seenum réew, mooy doxal wér gi yaram geeg njàng meeg ya ca aju yëpp ak dimbale way ñàkk yi. Wala tu'tu sufahaa amwaalakum. Kon Yàlla fonk na alal te fonk lu ko. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba Yàlla ne: maa afaa Allahu ala rasulihi min ahli alqura fa lillahi wa lirrasuli wa li dil qurba wal yataama wal masakini wa bni sabil kay laa yakuna duulatan bayna al agniyaai minkum. Alal ji nga xam ne jullit ñi dañ koo jële woon ci yéefar yi, war koo delloo ci biir jullit ñi.
Yàlla daf ne li ngeen jële ci alal joojee, delloo leen ko ci peuple bi, delloo leen ko ci mbooloo mi, delloo leen ko ci fuqaraaw yi ak miskin yi. Ngir lan? Kay laa yakuna duulatan bayna al axniyaa minkum. Ngir alal ji bañ a nekk ci diggante ab groupe rek, ñuy riis ak am lu ne ci àdduna, bàyyi ña ca des. Ngir alal ji bañ a nekk ci diggante ab groupe, moo xam ne jiite la wala ñañ ca tofal, képp ku lekk nag yaa moom message bi. Ngir alal ji bañ a nekk ci seen diggante, ku ne di ca ami milliard, kee di ca am leneen ak leneen. Kon xifsul maali fi shariati l islam min daruriyati l xams. Sàmm alal ci sharia, ci lislaam, dafa bokk ci farata yi juróom yi mënta ñàkk ci am réew ak mbooloo. Moo tax Yàlla ne: yaa ayuha alladina amanu laa taakulu riba adaafan mudaafa. Bu leen lekk riba, yépp alal ju lewut riba la. Adaafan mudaafa, loo jël xeeb ko, loo def ci sa compte xeeb ko, loo bokk ki nit xeeb ko. Fu loolu ba kañ, fan la jëm? Laa takulu riba adaafan mudaafa wattaqullaha laallakum tuflixuun. Jële nañ ci Jaabir ibni Abdillah radiallahu anhu, mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: aakilu riba wa muuki laana allahu aakila riba wa muukilahu wa kaatibahu wa shahidayhi wa qaala hum sawa. Yàlla rëbb na képp kuy lekk riba ak koy jàppale ka koy lekk, ak fañ koy jaarale, ak kay signé kayit yi, ak ka koy génn ca banque ba, ak ku man di doon. Yàlla rëbb na leen, hum fiihi siwa, ñoom ñëpp ñoo ci bokk yem ab àtte. Yàlla nee na: inna alladina yakuluuna amwaala al yataama zulman innama yakuluuna fi butunihim naaran wa sa yaslawna sairan. Ñi nga xam ne dañuy lekk alali jirim ñi, manees naa wax ne ñëpp ay jirim lañ ci peuple bi, bu dee li nit ñi bokk la, ndax ñëpp a ca am soxla. Innama yakuluuna fi butunihim naaran, la ñuy jël ka denc ka rempli ci seeni compte, sawara la ñuy denc ci seeni compte bu ëllëgee yowmal xiyaam. Yàlla nee na: wala takulu amwaalakum baynakum bil baatili wa tudlu biha ila alxukkaami li taakulu fariqan min amwaali nnaasi bil ismi wa antum taalamuun. Bu leen lekk alali mbooloo mi, alali état bi, alali réew mi ci ay caaxaan, ba noppi nag fas yéenee ger attekat yi ngir ñu atte la wala ñu bañ laa atte. Loolu mooy wa tudlu biha ila alxukkaam. Alxuraan la. Lekk alali réew mi ba noppi njëkk nit ñi ci attekat ba, wala nga terroriser ko ba bu attee te du sa wàll, nga fexe mu jógee fa mbaa ñu jëlee ko fa. Li takulu fariqan min amwali nnaasi bil ismi wa antum taalamun. Bakkaar yu rëy a ngi noonu. Riba dafa bokk ci yu xaraam yi gën a rëy, bokk ci tooñeel yi gën a rëy, rawante na ci aw xeet nga xam ne man ngay sàcc di lekk alal guddeeg bëccëg ay ati at te kenn du ko xam. Te bis buñ ko xamee, ñëpp daal seen gémmiñ rëccu, xam ne seenu ñaq, seen deret ngay lekk. Loolu jullit bu nekk war na koo moytu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: guddi gañ ma reñaanee, damaa dem ba ca asamaan yow, ma gis fa aw nit ñoo xam ne seen biir yaa ngi toll ni ay néeg, maanaam rëyaayu néeg, ay jaan nekk ci yoo xam ne ñu ngi leen di màtt ci wet gu nekk. Nee ma fa xultu: yaa Jibril, man haula? Ma ne Jibril, waa ñii ñoom ñooy ñan? Mu ne: haula yi akalatu riba, mooy ñi daan lekk riba di këpp kees yi, poste bu ñu la jox nga luubal ko, yàq la fa nekk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañ daan lekk riba. Mbokk yi, ñu xam ne alali jullit ñi amul benn werante ci ne ñépp a ko war a sàmm, ndax milkun la lil aam, moomeelu ñépp ci nekk. Képp kuñ ko jox, yen nañ la yen bu rëy, moo xam yenn ku nga ko tey wala ëllëg nga koy yenn ko. Kon kenn ñépp ci am wàll. Alali état xorma la joo xamante ne bi ñépp ko war a wormaal, moo xam ab société la, moo xam entreprise buñ la jox la, moo xam pal guñ la fal la, ñépp ca war a sàmm. Kuñ ca jox pos war ngaa sàmm. Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu nee na: man iktasaba al maala min al xaraami faqada al baraka. Nee na koo xam ne li nga am ci lu xaraam nga koy amee, faqada al baraka, du am barke. Loolu moo tax nga gis ku jël milliard it, milliard ba du ko doy, faw dana jëlaat leneen, jëlaat leneen. Waaye ab nit ku nekk benn milliard wala ñaar war na laa mën a yor ci àdduna.
Waaye faqdul baraka boobu ci nekk moo tax doo doyal, loo am dolli ko. Mbokk yi, bokk na ci li nga xam ne mooy li ñuy tuddee daruraat yi Yàlla sàmmloo ko jullit ñi ak société bi yépp. Bokk na ci xifsu diini, mooy nit ñu sàmm sunu diine ba dara du ko yàq ci anam yépp. Sàmm sunu bakkan ci diggante rey ak tooñ ak tëj koo wërta tëj. Sàmm sunu xel ba dara du ko yàq, ba ñuy mën a xalaat xalaat ju leer, di dox doxin wu leer. Sàmm sunu askan ba li ñi ñuy tuddee wàññim doom ak tere nit ki am doom ak yàq ay njur ak yooyu yëpp, loolu lislaam da koo sàmmal nit ki. Ba ca topp moo di almaal, alal. Ñu sàmm ko ci société yépp nag, fépp fu ñuy dunde loo xam ne jullit ñëpp dañ caa amu yoon, war caa faju, war a jàng te doo fay, war a faju te doo fay, war a def yu baree bari yoo xam ne dañ la koo gàddul. Loolu moo tax lislaam daganal impôt. Impôt bi lislaam daganal mooy bi ñuy jëlee ci nit ñi di ko delloo ci nit ñi, di leen faj, di leen jàngal, di leen tabaxal ay yoon, di leen defaral ay hôpitaux ak yeneen ak yeneen. Loolu moo tax impôt dagan. Bu jëmee foofa dagan na, bu jëmut foofa nag daganut ala kulli haal, ak feneen fu ñu ko mën di dugal. Kon mbokk yi, sàmm alal lu am solo la, ngir moo ñuy fegal yi nga xam ne bu jàngoro amee, bu feebar amee, wala yeneen i mbas ak yeneen ak yeneen, ñu am lu wér luñ ca def loo xamante ne bii dana mën a faj nit ñi. Loolu la, looloo tax lislaam di sàmmlu alal. Kon ñu xam ne lislaam dafa fonk alal te sàmmlu ko bu baax a baax. Gis nga dagg loxob nit ci bu fekkee dafa sàcc, ku ne xam ne dagg loxob doomu aadama dafa xaraam, maanaam jëf ju rëy la. Lu tax lislaam dagglu ko? Ngir alal, sàmmal nit ñi seen alal. Ki am alalam denc ko, nga ñëw ne ko coppet jël, lislaam xamal ne loolu moo doon suturaam wala ca la daan tedde, moo tax ñu daggalu cërub doomu aadama kat. Waaye daggalu cërub doomu aadama ga dara gënu koo rëy. Waaye la ko dagg mooy fexe ba nit ñi nekk ci sécurité, téye la ñu moom ak la ñu seq. Loolu moo tax ñu daganal dagg loxob doomu aadama. Lan moo tax ku jël ñu di la dóor? Lan moo tax bu nit faatoo alalam ñu denc lu ko ba donn ko, ba donn ko jot ñu jox ko seeni bokk? Ngir alal, te xam ne alal jooju mooy taxawaayu doomu aadama yépp. Moo tax alali mbooloo ju nekk dañ ko war a sàmm bu wér a wér, te di ca dépenser la nga xam ne moom lañ ca war a dépenser, mu dellu ca mbooloom. Sàmm alal ak fonk ko moo tax Yàlla ne: wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Yàlla daganal na jaay ak jënd. Bu ñu nee jaay ak jënd, jëflante alal bu nekk ci la dugg. Wa harrama riba. Bu fekkonte ne jëflante yu ñaaw rek la, kon alal du am valeur, wala ku ko yor da ngay tiit. Waaye jaar ko ci yoon la Yàlla daganal, araamal ñàkk jaar gi ci yoon. Bokk na ci li nga xam ne lislaam saxal na ko, mooy bépp contrat bu ñuy signé, wala bépp pas-pas bu ñuy pasante diggante nit wala société ak société wala réew ak réew, lépp nekk ci an taradin wa adlin, ci maandu ak gërëmante ak def ca lu ñëpp yëg ña ko bokk. Loolu moo tax fonk alal, moo tax Yàlla xaraamal carte. Carte, ku ne xam na ne mi ngi nekk baynal xurmi wal xunmi, kii gañe, kii perte. Te loolu mooy wane ne lu xaraam la. Bépp jëflante boo xam ne nekk na baynal xurmi wal xunmi rek, carte la, yar islam da ko xaraamal, kii gañ, kii perte. Loolu moo tax fonk alal, moo tax Yàlla xaraamal carte ak xeet yu mel ne yooyu. Loolu moo tax bu ñu nee dagg loxo, wassaariqu wassaariqatu faqta'u aydihuma, ki jël alal nañ dagg seen loxo yi, moo xam góor la wala jigéen. Lu tax alal kenn du ko foyee, kenn du ko jël te liggéeyoo ko wala moomoo ko, wala nga yàq alal yi mbooloo mi ñu jëm fan. Loolu moo tax Yàlla xaraamal loolu. Moo tax lislaam itam araamal dépenser alal ci fu jaarul yoon. Bépp alal bu ñuy dépensé dafa war a tege ci yoon gi nga xam ne moom la lislaam gërëm, moom la lislaam gërëm. Tere itam nag ñu jëfandikoo ci weneen yoon wu bokkut ak lool. Moo tax Yàlla ne: wala tubadir tabdiran inna al mubadirina kaanu ixwaana shayatin wa kaana shaytaanu li rabbihi kafura. Bu leen ëppal, bu leen def tabzir. Tabzir ak israaf bokkul. Israaf mooy nga dépensé te ëppal, te la nga ko war a dépensé doon lu dagan. Tabzir nag mooy nga dépensé ko ci lu dëgganut, lu baaxul, muy sàcc gi wala maye bu dëgganut. Ku wax nga jox koy million wala ay milliards, ku bokk ci yow nga jox koy milliard ay wala ay milliards. Wala tubadir tabziran inna al mubadirina kaanu ixwaana shayatin. Ñooñu ay seytaane lañ ak seeni bokk.
Moo tax fonk alal la tax Yàlla ne: wabtalul yataama xatta ida balaxu nikaaha fa in aanastum minhum rushdan fadfaxu ilayhim amwaalahum. Yàlla nee na tuut tànk yi ak ñi seenum xel gàtt te màggaguñ, Yàlla dogal ñu bàyyil leen fa alal, moo xam ci seeni wajur la wala fu ñu ko mën di jëlee. Alal joojee da ngeen ko denc fu wóor ba ñu màgg, ba ngeen test seenum xel ba xam ne kii ku ko jox alal ji dana mën a dem ak boppam, ñu doog leen koo jox. Moo tax alal jirim kenn du ko ko jox, gone kenn du ko jox alal. Lu tax? Fonk alal ji Yàlla fonk alal ngir bëgg bu màggee tekki, bu bëggee màggee mën caa liggéey, bu màggee mën caa tedd. Loolu moo tax Yàlla ne wabtalul yataama xatta ida balaxu nikah. Bu ñu demee ba mat a denc soxna, benn ñu denc leen ci soxna wala ñu jox leen ko ñu liggéey. Kon Yàlla fonk na alal. Alal yi mbooloo ak moomeelu ñépp la, kenn waru caa jaar sàkk. Tey gépp tooñ gu ci Yàlla def, bu ëllëgee da nga dajeeg moom. Wa man yaxlul yati bi ma xalla yowma alqiyaama summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum laa yuslamun. Képp ku sàcc wala nga jël wala nga détourné, loo mën a détourné, bu ëllëgee yowmal xiyaam da nga ko delloo si, Yàllaa ko wax. Kon ñu bàyyi loolu xel bu baax. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne képp koo xam ne fal nañ la ministre ak directeur ak maire ak lu mu ci man di doon ak ilimaan ak ña ca des ñëpp, képp ku Yàlla fal, man istaamalnaahu minkum ala amalin fa katamana mixyatan fa ma fawqahu kaana xululan yati bihi yowma alqiyaama. Nee na képp ku ñu jiital ci béréb ak noo def bañ jiital la fa, moo xam dañ laa boole ci seen ñoñ wala dañ laa gànnaayoo, ku ñu jiital nga jël ca lu toll ne pusa la yonent bi wax de, pusa, boo ëllëgee yowmal xiyaam da nga ko génne. Lu toll ne pusa nga jël ko ci, bu ëllëgee yati bihi yowmal qiyaama, boo ëllëgee da nga ko génne. Kon mbokk yi, lu jara bàyyi xel a ngi noonu ak àdduna ju gàtt ji, ju ñàkk solo ji. Moo tax ñu xam ne lekk alal yi état dafay dugg ci mboolem xeeti sàcc yépp ak li ñuy tuddee riche, muy neexle ger. Maslaa mu ëpp moom moo yóbbe ñépp. Kee di séentum neexal, kee di neexle ngir am li mu bëgg, ak pexe ak wor ak li ñuy tuddee richwa. Bala ngaa jot ci sa àq da ngaa neexle. Yooyu yëpp richwa la ak ger. Kon loolu jullit bi war na ko bàyyi xel te xam ne Yàlla nee na: inna Allaha ya'murukum an tu'addul amaanaati ila ahliha. Ku ñu confier poste wala dara, dañ la koo dénk di séntu ci yow nga matale ko. Kon Yàlla nee na an tu'addul amaanaati ila ahliha, na ngeen ko delloo nañ leen ko joxe woon, te bu ca dërëm sikk, bu ca dara sikk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na benn dërëm boo xam ne nit ki lekk na ko ci alali mbooloo mi te moomu ko, nee na moo ëpp bàkkaar 30 njaalo ak juróom-benn. 30 njaalo ak juróom-benn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dirhamu riba yakuluhu rajulu wa huwa yaalamu ashaddu min 36 zaniya, ci hadis bu wér. Kon naka ki lekk milliard, naka ki lekk million? Yal na nu Yàlla yërëm te jéggal ñu, yal na nu Yàlla defal ak njub.